94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, woy leen di toppal 94 Walf Sénégal. Voilà, ñu ñëw ci njiitu réew mi. Démb doon na def discours, wax na nag ni moom du bokk 2024. Voilà, troisième mandat du ko def. Waaw, sénégalais yi nag moom buñ la taxawalee, nekk ci sa nopp yi, nekk sa càmmoñ, nekk sa ndijoor, nekk ci sa kaw, nekk ci sa suuf, yaakaar naa ni moom doo am fenn foo mën a jaar. Ndax ñoom troisième mandat moom dafa mel ni moom boo xësee wax waxi troisième mandat wala say gaay di ko wax rek, gaay yi taxaw taxaw temm wala doo ko fi defee. Ndax xoolal Abdoulaye Wade mi fi nekkoon bëggoon koo def, Sénégal yi liñ koy bëgg-bëgg lépp, ba mu waxee troisième mandat nit ñi dañoo commencé nag, xam nga, taxaw ci ay tànk ba ni mu fi jógee tey. Kon nag boo fi nekkee tey, say gaay yi nga xam ne daanaka mën naa ne, mais nag c'est normal, ndax xam nga da ngay koo xam ne ni moom ñu wéeru ci yow daa bari. Boo demee da ngay yóbbaale ñu baree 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 bare, ndax bari na ci ñoo xam ne moom waay amuñu palte, amuñu place. Voilà, daanaka mën naa ne daal la ñuy wax la ñuy def dara du ca bokk. Voilà, Sénégal ñoru leen, seeni poos rek leen ñor. Moo tax nag soo wàccee day metti lool ci ñoom. Moo tax nag buñ sañoon ñoom deuxième quinquennat bi ñu daan wax ak troisième mandat ak yooyu yëpp, tey jii wax dëgg Yàlla moo doon seen arrangement. Voilà, waaye nag ndokk ba nga amee grandeur, voilà, comme ni ko ñëpp di waxee rek, salier bi, ndax xam nga tamit am na yu fi jaar, yi fi jaar yëpp loolu képp képp. Waaye kenn ku nekk daal jàpp naa ne da nga am wàll ci Sénégal. Voilà, dégg na nag ku ci waaw Baara, ku ci mel ni Baara. Baara nag moom influenceur la boo xam ne moom daanaka actualité di ci wax bu baax a baax a baax, te da koy teg ci yar ak teggin. Baara mu nekk koo xam ne ku nit ñëpp di déglu la, ndax ay waxam teggin na wax dëgg Yàlla. Voilà, muy Baara influenceur. Beneen bi ci des tamit mooy ki nga xam ne moom bëgguma sax, xam nga, waaw, xam nga rek, voilà, muy Fouta Tampe. Moom it gis nga ko, waaw, def na ay laay fam di wax wax yoo xam ne kenn xamul. Waaye nanu muñ rek te xam ni voilà, nguur gu jeex rek amul, nguuru suñu borom rek mënul jeex. Beneen bi ci des tamit moo di Youssou Ndour. Youssou Ndour moom it wax na, mi ngi saluer Macky Sall, di xaritam, di léppam, nee na. Beneen bi ci des tamit mooy dégg nañ ko muy wax bu baax ak grandeur beeg gi Macky Sall am ak xam nga moom daal mi ngi wax ay waxam yoo xam ne daal moom gis nañ ko ci voilà, benn interview boo xam def na ko. Waaye bari na ci ñoo xam ne nee na wax Youssou Ndour yi moom la concerné. Ñu bari loolu lañ wax, ndax nee na ñu baree bari dégluwuñ ko sax, ndax dañuy wax ne moom ci jëmi boppam li fi xew lépp kenn gisu ko, kenn dégg ko, mu xaar ba tey muy door a wax. Lan moo tax mu wax? Kan loolu moom yaakaar naa ne bari na ci ñoo xam ne ni moom boo leen waxee laaj leen ni leen Youssou Ndour ah wax na, mu ne ñun dégluwul Youssou Ndour, ndax Youssou Ndour ay waxam concerné wuñu, ndax ba mu waree wax daa waroon a wax, xaar ba tey muy door a wax, ndax li fi xew lépp ana Youssou Ndour tey. Te bari na yu fi jaaroon yoo xam ne ni Youssou Ndour mbalam mbàcc mu génn daal di def, xam nga. Voilà, kon loolu nag moom wax du suñuy wax, waxi gars yi la, voilà, population bi. Beneen bi ci des tamit moo di waaw Macky Sall moom mi nga xam dafa taxaw ni du def troisième mandat. Wax dëgg Yàlla loolu nag moom ah ñu baree bare séenu wuñ ko woon foofu. Ñu bari ñu ngi ko doon séenu ni dana wax troisième mandat, waaye xam ne ay réalité Sénégal. Sénégal ñun ñi ne ci suuf di wax wax ju bari rek ñoo xamul dëggi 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 réalité Sénégal, mais ñoom ñi nekk ci kaw nii, nekk ay buur wala nekk ay président, ñoom xam nañ lan mooy réalité Sénégal. Te wax na wax boo xam ne nee na bind na benn téere boo xam ne ni maanaam Sénégal xolam la, maanaam kon ku bëgg Sénégal la, loolu la wax. Waaye daal am na yu fi xew yoo xam ne jaar na fi daal, xëy na lu mënul woon a ñàkk la jaar na fi. Waaye daal man jàpp naa ne bu fekkoon tey jii teeloon naa wax, waaye nag xam nga njiit moom daanaka ñaare day dem ba ca cëppaandaw la, voilà, mu door a wax li muy wax. Ñu bari nag nee nan tongal gi nga xam ne Sénégalais yi tongal nañ ko ak fatt gi ñu ko fatt ak fu mu tourné fu mu troisième mandat am, loolu xëy na mën naa am mu dem ba sës ci miir bi rek, xam ne xamatul fu muy jaar mu ni. Voilà, loolu nag ñu bari loolu lañ wax ñoom. Nee na nag def na déclaration, waaye déclaration bi mu def tamit bari na ci ñoo xam ne nee na daal wax dëgg Yàlla ñun ba léegi tant que demuñu ba 2024, ñu 2024 élection yi am, Macky Sall bokk ci, gisuñu ko ci rek, ci leen door a xamee ni Macky Sall bokkul. Ndax xam nga Macky Sall moom bari na ñoo xam ne nii daanaka 100% duñu wóolu, duñ ko wóolu. Voilà, ndax xam nga yi fi jot a jaar ak xam nga ak ni muy waxee, xam nga discours yi muy def ak xam nga. Waaye loolu yëpp daal nañu xam ne Sénégal ñoo ko bokk, ñoo war a bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo. Beneen bi ci des nag moo di leader yi fi nekk.
Nga xam 2024 dañoo bëgg a bokk, ku ci mel ne Ousmane Sonko, ñoom Bougane ak Papa Djibril Fall, ñooñu tey comme Macky Sall, wax dëgg Yàlla ñu bari salué nañ ko ci ñàkk a demam gi nga xam ne ñàkk na ko dem ci 2024. Bu ci boole woon nag neutre, bàyyi noonu ñëpp bokk, bu boobaa lay xam ne nag Sénégalais yee bëgg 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 seenu askan, Sénégalais yee bëgg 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 seen mbokk. Kan bu boobaa lay xam ne nag wax dëgg Yàlla, waxuma la porte bu mag bi, waaye double porte bu mag bi ci lay jaar. Te bu boobaa dana nekk koo xam ne Sénégal dootu ko fàtte mukk mukk mukk. Ndax xam nga Sénégal dañ ko bokk. Sénégal day réew moo xam ne nii li fi nekk ñun ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo. Te ku nekk xam ne ni wax dëgg Yàlla kenn ku nekk ay lay sa cër. Ndax xam ne cëru président de la république moom beneen affaire la. Te boo wàccee am na leneen loo mën a jariñ réew mi lu bokkut ak ba ngay nekk ci gouvernement. Te boobaa ci ngay gën a féex. Te bu boobaa wax dëgg Yàlla yaakaar naa ni sa njaboot ñëpp rek dinañ mën a am ak féex gu baax a baax baax fii ci Sénégal. Beneen bi ci tamit mooy li nga xam ne moo fi nekk muy ay ressources yoo xam ne dafa war a feeñ ci dëkk bi. Yooyu ñun ñëpp a ci bokk, yow moomu ci nga bokk, ñeneen ak ñeneen ci la bokk, Sénégal gi yëpp ñoo ko bokk. Kan nag yaakaar naa ni boo desee ci biir réew mi da ngay ko amaat xel moo xam da nga mën a jàppale waa réew mi, liggéey réew mi. Waaye nga bàyyi rek ñi nga xam dañoo war a bokk ñu bokk, bu ko defee rek mu nekk loo xam ne nag wax dëgg Yàlla lu rafet lay doon. Ndax am na ñoo xam ne nii ku leen di déglu jàpp naa ne réew mi du mës a nekk ci jàmm, du mës a nekk xam nga ci ak dal. Mais am na ñoo xam ne ni moom ku leen déglu réew mi dina nekk ci jàmm, dina nekk ci ak dal, te loolu rek lañ bëgg. Ndax sunu réew mi li fi nekk xamagun ko, bala ñu koo xam dëgg ñu commencé ko exploité ba nit ñi kenn ku ci nekk di sa gis sa bopp. Bu boobaa kenn du mere kenn, xol yëpp ay feex, kenn ku nekk wax dëgg Yàlla jox. Ndax sénégalais wax dëgg Yàlla amuñu dara de, waaye gis nga dañuy joxante loxo, di bokk ay kaasu café, di bokk ay tëdduwaay, maanaam di bokk ay garam place, di xàccandoo, di dóorandoo, ñu bokk ndey bokk baay, nga xam ne maanaam ku ci am dafay mel ni moroomam dafay am. Sénégal loolu la xam. Nga xam ne tey kon bu ñu Yàlla wërsëgalee lii fi feeña ko si ne ci ay ressources, ñu teg ko ci yoon, kenn ku ci nekk jégis sa bopp. Ah, bu boobaa nag wax dëgg Yàlla ci ngeen xam nag sénégalais moom wax dëgg Yàlla voilà. Ndax gis nga biñ ko amagul woon dañoo bokkoon ndey bokk baay, di xàccandoo, dóorandoo, di bokk ay café, di bokk maanaam di bokk lépp rek. Te boobu amagul dara, boobu dara ñëwagul ci réew mi. Kan bu lii feeñee tey ñu war ko exploiter, kenn ku nekk di ci gis sa bopp, loolu dana nekk loo xam ne lu am solo lay doon. Voilà, gis nañ tamit wax dëgg Yàlla fële ca CS APR ba tamit ñu gis waa kër Macky Sall yi. Voilà, dafa mel ni bi mu defee déclaration bi rek ñenn ñi nekk foofu di xaru, di jooy, di def lu nekk. Waaye nañu xam ne àdduna ak loolu ànd, am na ñoo xam ne maîtrise nañ seen bopp ba yooyu yëpp fekku leen ci rek. Voilà, ñoo xam ne président, voilà, grandeur bi mu am ba taxaw xam nga jàkkaarloog aw askanam wax ni du dem troisième mandat, nekkul loo xam ne lu yomb la nag. Ndax ñu baree bari dañ ko doon xaar ci troisième mandat. Am na ñu nekkoon ci wetam naan ko ay deuxième quinquennat, troisième mandat. Ñooñu damaa jàpp ne ñoom xamuñu sax dëgg-dëgg ay réalité Sénégal. Mais Macky Sall ci boppam moom président la, Yàlla def na ko doon na président, histoire dootu ko fàtte. Ndax président de la république, kan moo nekkoon quatrième président de la république? Ñun la monsieur Macky Sall, ak lu fi mën a jaar ak lu fi mën a am. Voilà, kon muy noonu.